Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, da ngeen am, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne dégg nag ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Waan sayidi jëlee nañ ci sang bi Ali ta mooy Ali radi Yàlla na doole gërëm Allah Yàlla taala Yàlla muy aji kawe anu walis ko de. Annahu naka moom Ali qaala wax na ne Isa waxantan dem tàbbi nga fii rawtatin ci mbir mu jafe mucc, foqul na nga wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim de. Te mooy laa hawla déet benn xeeti pexe, wala quwwata déet benn xeeti kàttan, illa billahi luru nekk na ci Yàlla alaali moom muy aji kawe alaasimi tey aji màgg. Mu ne boo waxee loolu fa inna laa naka Yàlla yasrifu dana soppi mooy dana wëlbati. Waaw, bihaa ci wax googu mu wax bismillahi rahmaani rahim maay saaw lu ko neex min anwaaxil balaaya ci xeeti balaa yi. Mu ne jëlee na ci Sayyidina Ali radiyallahu anhu mu wax ne boo tàbbee ci mbir moo xam ne dem nga ba jaaxle, waaw defe ne doo mucc mukk ca mbir ma. Mu ne na nga wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Nee na boo ko tuddee rek benn yoon rek boo ko tuddee, waaw Yàlla mooy xool ci coobareem la ko neexee wëlbatil la balaa yoo xam ne balaa yi ëdduna la yoo xam ne dafa naroon a tegee ko sa kaw. Kon daal lu muy tegtale mbir mu jafe moo nekk rek waxal bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Yàlla mooy xool ci coobareem lu ko neex rek ci xëyti balaa yi naroon wàcc sa kaw yëpp mu dal di koy soppil la ko wëlbatil la ko ci sababu wax gi nga bis wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Waan Ibni Abbas jëlee nañ ci Ibni Abbas radiyallahu Yàlla na doolee gërëm taala Yàlla may aji kawe anhuma walis leen ñoom ñaar. Annahu na ko xaala wax na moom Ibnu Abbas ne xaala wax na rasulullahi yonentu bi Yàlla bi sala Yàlla na julli moom yonentu bi allahu Yàlla taala Yàlla may aji kawe alayhi ci wa sallam tamu dolli koolu. Mu ne man xaala ku wax bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim sarafa dana soppil allahu Yàlla taala muy aji kawe anu walis ko safeena baaban 70 buntu min anwaaxil balaaya ci xeeti balaa wal xami ak njàqare yi nekk ci àdduna wal xami ak njàqare ba ëllëg yawmal qiyaam yëpp. Mu ne jëlee na ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma Yàlla Yàlla dool leen gërëm ñoom ñaar moog yonentu sallallahu alayhi wasallam nee ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim nga boole leen wax ñoom ñaar, Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji dana wëlbatil. Waaw yow mi nga xam ne yaa ko wax de dana la wëlbatil juróom-ñaari buntu yoo xamee ne xeeti balaa la ñoo ci naroon a dugee ñëw ci yow, xeeti njàqare ñoo ci naroon a dugee ñëw ci yow, mboolem xeeti njàqare yi ñoo naroon a jaar ci buntu boobee. Waaye boo ko waxee rek sunu borom wëlbatil la ko de 70 buntu yoo xamee ne xeeti balaa rek ca nekk. Loolu kum dal sa kaw yaakaar naa ne waaw boo amul ndimbalug sunu borom mën na la alak de, man ngaa yàqule de. Mu ne saa boo waxee bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al azim sunu borom dana la wëlbatil safeena baaban 70 buntu yoo xamee ne min anwaahil balaaya nekk na ci buntu yool xeeti balaa yi wal xami ak njàqare wal xami ak njàqare. Waaw mboolem buntu yooyu yëpp balaa ci nekk ak njàqare boo waxee bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al azim sunu borom wëlbatil la ko de. Wa fil qabri jëlee nañ ci xabaar ba, waaw te mooy solo nañ ci xadis rek xani nabi ñu jëlee ci yonent bi sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe alayhi ci kaw yonent bi wasallam to dolli koolu ne annahu naka moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaala moo wax ci boppam ne Laylatul usriya Guddi ga rañaa leef na bii ci sama jëmo ji ila sama yi ma jëm asamaani juróom-ñaar. Orida dañoo gaarale fan ci man jamihul jinaani mboolem aljana yi de. Nee na dañoo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla julli ci moom te sëlmal ca moom. Yonent bi moo wax ne guddi ga ma Yàlla rañaane, ma jëm asamaani juróom-ñaar, waaw, bay ko Màkka dem baytul muqaddas yëg asamaani juróom-ñaar, dañ maa gaaral mboolem aljana yi. Gaaral mooy dañ ko wan mboolem aljana yi de. Moo tax ma ne xorida gaaralees na ale ci man jamihul jinaani mboolem aljana mooy dañ ko ko wan de. Bañ ko koy wanee nag, faraaytu nee na ma gis fiyaa ci biir aljana yi arbaata anhurin, ñeent yoo xam ne ñeent dex la, ñeent dex laa gis ca biir aljana de. Waaw, coroon aljana ña ngay daw rek. Naxrun am na dex goo xamee ne moom min maa in dexu ndox la, ma ngay daw coroon aljana. Wa naxrun am na beneen dex goo xamee ne min labanin soow la, ma ngay daw coroon aljana. Wa naxrun am na beneen dex goo xam ne min xamrin sàngara la. Waaw, sàngara soo xamee ne bokk na sàngara àdduna yi rek, ma ngay daw ca li nga xamee ne mooy roon aljana. Wa naxrun am na beneen dex goo xam ne ba tey min aslin lem la guñ segg bam seet wicci. Kama qaala, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee allahu Yàlla taala, Yàlla muy aji kawe ji, fi suratul xitaal yi, ci biir suratul xitaal jàngeen ko fa de. Waaw, da nga jàng ci Alxuraan ci barab yu bari mu ne janaatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru, dex yi rek la ci jublu de. Waaw, waaye nag ba mu koy firi, waaw, ma ngi ko firi ca mujjanteelu, waaw, saar de, te mooy suratul xitaal yi ñu koy wax suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentu nee na bi ma Yàlla di rañaanee ma xotti asamaanu juróom-ñaar, dañ maa wan aljana, ma gis fa ñeenti dex yi. Dex goo xamee ne ndox la, dex goo xamee ne soow la, dex goo xamee ne sàngara la, dex goo xamee ne lem la, te Yàlla da koo dig ñi ragal Yàlla. Noonu la ko firee ci suratul xitaal, comme ni ko Yàlla waxee ci saar boobu di suratul xitaal. Xultu ma wax man yonent bi li Jibril la ñeel Jibril, ndax Jibril moo jël si woon yonent bi waral ko ca aw kaw alburax de. Ñi daal di yëg asamaani juróom-ñaar. Nee na boobu maa ngi ànd ak Jibril. Xultu ma wax Jibril, xultu ma wax li Jibril ñeel Jibril, min ayna taji'u, ana fan lay baye ko haasil anhaaru yi dex de, wa ila ayna tasaab, ak fan la jëm de. Nee na ma gis dex yëpp ñi ngi daw ci ron aljana, dexu ndox ga ma ngay daw, benn du ci taxaw. Waaw, te kenn xamul fu ñuy béy ko ak fu ñu jëm. Dexuk soow gi ma ngay daw, kenn xamul fu mu béy ko, kenn xamul fu mu jëm. Dexuk sàngara gi ma ngay daw, kenn xamul fu mu béy ko fu mu jëm. Dexuk lem ga ma ngay daw, kenn xamul fu mu béy ko ak fu mu jëm de. Moo wax Jibril na ko waaw, lii moom fan lay béy ko muy ñeenti dex yi ak fan la ñuy jëm. Kon laaj na ko ñaari question, fan la ñuy béy ko mooy question bu njëkk bi, fan lañ jëm itam. Xaala wax ko Jibrilu, Jibril alayhi Yàlla doole nekk ci moom Jibril asalaamu dolli góolu. Waaw, mu ne ko tasaabu ña ngay dem ila hawdil kawsari, jëm ci mbalkaam kawsara ma de, muy kawsara moom la Yàlla dik yonent bi na ko ina ataynaakal kawsara li taxaquq wuqoon yi joxagul ko, waaye dafa mel ni jox na ko ko. Jibril na ko fi ñu jëm daal moom xam naa ko, mooy déggu kawsara ba de, waaye laakin li fi nekk moom laa adri déet may xam min ayna tajiw, ana fan la ñuy beekoo de. Waaw, fu ñu jëm daal moom mën naa la ko wax muy kawsara, waaye nag amaana fi nga xam ne fa lañ beekoo kooku moom xaw ma ko de. Jibril na ko fas Ali ñaanal allah Yàlla taala moom muy aji kawe, fas Ali laajal allahu Yàlla taala moom muy aji kawe, yuallimu ko mu xamal la ko, aw yuri ko wala benn mu wan la ko. Fa daha yonent sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan rabbuhu boromam ta sans rek fa jaa a ñëwal ko, fa jaa a dikkal ko malakun am malaka, fa sallama ta mu dal di nuyu moom malaka ma ala nabi ci yonent bi sala Yàlla julli allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe alay ci yonent bi sallama ta mu dolli ko la de. Nee na Jibril na ko ah fu ñu jëm daal xam naa ko mooy kawsara, waaye ama fi ñu beekoo nag mooy dex yooyu ci aljana. Waaw, kooku moom xaw ma ko de. Kon nag léegi laajal sa borom rek mu xamal la ko, wala benn mu wan la ko, benn mu xamal la ko wala mu wan la ko. Nee na yonent bi daal di ñaan boromam rek ca sansa am malaaka mu ko dikkal nuyu ko. Waaw, na ko maa ngi lay nuyu yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, yow yonent bi. Waaw, wa qaala mu ne ko yaa Muhammadu, yow Muhammad, aqmil na nga gëmmu xay nekk sa ñaari bët bul xool de. Nee na man yonent bi fa axmadatu ma dal di gëmmu xay sama ñaari bët. Su ma xaala topp mu wax ma ne ma iftan xippil, iftan dindil, iftan hubbil xay nekk sa ñaari bët de. Nee na fa fatantu ma hubbi ko de. Fa isan amul ludu rek ana man inde sa jërëtin nekk naa fi garab goo xamee ne, waaw, nekk naa ci garab goo xamee ne. Nee na war a aytu ma daal di gis xubatan ab xayma de. Waaw, mooy tabax boo xam ne dafa yëkkatiku. Min duratin mi ngi bàyyi ko ci wurus bay daa aw weex tàll de. Wala xa ñeel na ko moom xayma boobee baabun ab buntu min yaqootin boo xamee ne ñi ngi ko mi ngi bàyyi ko ci yaqoota axdara wudi aji nëttax de. Wa xuflun ak xomb moo xamee ne min sahabin mi ngi bàyyi ko ci wurus axmara moo xamee ne dafa xonq de. Mu ne la wa ana jamiha ma donta daje woon na ma dégg nga fii dunya mboolem ne nekk ci biir àdduna minal nit minal insi ci nit wal jinnu ak jinne yi. Waaw, wuddi xoo ñi tëral, waaw, ñi daal di tëral ala tilkal qubati, waaw, ci kaw boobule xayma. Waaw, Waaw, ci kaw boobu la xayma de. Waaw, mu ne lakaanoo kon dañuñu nekk. Waaw, misla ta'irin kem aji naaw jaali sin guddi aji toog ala jabalin ci kaw doj de. Aw law saratin mu ne donta nag aw law satin wala lu ñuy wax law sa ulqiyat la sànne fil bahri ci biir géej. Nee na fara ay tuma daal di gis xaasil anhaar yi dex al arbaati ya di ñeent tajri ña ngay daw ñoom ñeenti dex yooyu min taxti xaasil xubati ci suuf bi xayma. Nee na fa la ma aratu ba ma bëggee an arja ma dellu. Xaala wax lii ñeel ma saalikal malaku boobale malaaka na ko lima la tadxulu ana lan moo tax ba doo tabbi doo dugg fil xubati ci biir xayma ba. Xultu ma ne ko man yonent bi kayfa adxulu yow malaaka mi, waaw nan lay tabbee wala baabiya te nekk na ci buntu bi, buntu xayma bi xufulun ak xomb de, maanaam dañ koo tëj. Wa kayfa aftahu naka laa ko yóbbee? Xaala mu wax lii ñeel ma, waaw moom malaaka mi, waaw na ma iftahu bil. Xultu ma wax ko man yonent bi ne ko kayfa aftahu, waaw buntu bi dañ ko xomb, waaw nan laa koy hubbee de. Walaysa lii te nekku fi man miftahun caabi de. Xaala mu wax lii ñeel ma fi yedika nekk na ci sa loxo de miftaahu ak caabi. Xultu ma ne ko ayna miftaahu ana caabi bi? Xaala mu ne ma waaw moom malaaka bi ne ma miftaahu caabi ji mooy bismillahi rahmaani rahim. Nee na man yonent bi fala ma danatu ba ma jege minal xufli xomb gi, xomb mi nga xamee ne moom lañ tëjee xayma ba. Xultu ma daal di wax bismillahi rahmaani rahim. In fata daal di hubbeeku ca saasa al xuflu xomb ma. Nee na fa daxaltu ma tabbi fil xubati ci biir xayma ba. Faraaytu ma gis xaasil anhaar yi dex arbaata yi ñeent tajri ña ngay daw rek, waaw ña ngay daw rek min arbaati di bàyyi ko ci ñeent arkaani xubbati, waaw ñeent keno yi nga xamee ne ñoo nekk ci biir xayma boobee. Nee na falama aratu ba ma bëggee nag alxuruj génn minal xubbati bàyyi ko ci xayma ba. Xaala wax lii ñeel man yonent bi saalikal malaku bopp malaaka ne ma xal nasarta ndax xool nga ko, waaw setantal gi la nekk ci biir yëpp. Xultu ma ne ko naxam waaw waaw. Waaw xaala mu ne ma unsur xoolal saaniyan, waaw yoonu ñaareel maanaam xoolal xoolaatal daal. Nee na falama nasartu ba ma xoolee man yonent bi ra'aytu ma gis maktuban ña ngi ca bind ca biir xayma ba ala arbaati arkaanil qubati ci ñeent keno yi nga xamee ne ñoo téye boobu la xayma de. Waaw ñi bind ca bismillahi rahmaani rahim. Nee na ra'aytu ma gis naxaral maa i dexuk ndox ma yaxruju ma ngay génnee min miimi bismillahi miim gi nekk ci bismillahi. Wa naxaral labani dexu sooga yaxruju ma ngay génn min ha illahi di bàyyi ko ci ha ullahi ga. Wa naxaral xamri dexu sàngara ga yaxruju mi ngi génn min miimi rahmaani di bàyyi ko ci miimu rahmaan ga. Wa naxaral xasali dex gi nga xamee ne moom lem la yaxruju mu ngi génn min miimi rahimi di bàyyi ko ci miimu rahima ga. Nee na fa alimtu ma daa di xam man yonent bi ne ana asla xaasil anhaar yi cosaan wi dex yëpp arbaan yee ñeent minal basmalati ña ngay bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim. Fa qaala dal di wax allahu Yàlla taala Yàlla mi aji kawe na yaa Muhammad yow Muhammad man sakar ni képp ku may tudd bi hasil asmaa yi ci tur min ummatika ci saw xeet wi. Wa qaala ta mu wax ko bi qalbin ci xol boo xamee ne xaalisin bu sell la mu wax bismillahi rahmaani rahim. Nee na sa xaytoo danaa ko nandal min haasil anhaari ci dex arbaati yee ñeent de. Waaw kon gis nga ne lii yëpp waaw nga ne lu bismillahi rahmaani rahim lay wane de. Kon seeni max naa daal nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne bi ma Yàlla rañaane ma jëm asamaani juróom-ñaar dañ maa gaaral wan ma mboolem aljana yi. Nee na ma gis ca biir aljana ñeenti dex, dex goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ndox, dex goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci soow, dex goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sàngara, dex goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci lem. Comme ni ko Yàlla firee ci suratul xitaal ci alquran moo wax Jibril na ko waaw dex yi moom fan lañ bàyyee ko ñeenti dex yi yëpp ak fan lañ jëm. Nee na Jibril na ma fa ñuy dem daal moom xam naa ko mooy déggu Kawsara, waaye nag xaw ma fu ñuy bàyyee ko. Kon nag laajal sa borom waaw mu xamal la ko wala benn mu wan la ko. Nee na yonent bi nee ne ma daal di ñaan Yàlla ca saasa benn malaaka ñëwal ma nuyu ma ne ma yow Muhammad sa ñaari bëri gëmmu ko bul xool. Nee na ma gëmmu sama ñaari bëri, mu ne ma hubbil sa ñaari bëri mooy xippi ko. Nee na ma hubbi ko. Nee na ba ma ko hubbi rek laa gis garab goo xamee ne ab garab la, ma gis benn xayma goo xam ne ñu ngi ko liggéeyee wurus wu weex tàll, mu ngi am buntu boo xam ne ñu ngi ko defaree yàquut wu na tax, mu ngi am xomb moo xam ne mi ngi bàyyi ko ci wurus wu xonq. Nee na mboolem ñi nekk ci àdduna ak nit ak jinne yépp suñ daje woon ñi jël seeni lépp, seen jëmm, seen loxo, seen cër yëpp, waaw teg ko ci kaw boobule xayma de. Nee na dafay mel ni rek picc moo xamee ne dafa yéeg ci kaw doj. Xam nga loolu day tuuti lool, picc mu yéeg ci kaw doj gis nga ni muy tuutee. Mu ne nit ak jinne yëpp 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 buñ toogoon masalan daal ci kaw xayma boobu nga xam ne moom la gis, nee na noonu lay mel de.
Comme picc mi nga xamee ne dafa naaw ba yàgg rek yéeg ci kaw doj wi. Waaw, noonu muy tuutee nga xam ne nu muy xeeboo ci kaw doj day mel ni sax waaw yéegut ci kaw doj de ak tuuti waayam. Nee na nit ñeeg jinne yëpp buñ toogoon ci kaw xayma boobu, boo ko doon misaal mu nga ne néew boobu day mel ni picc mi toog ci kaw doj rek. Laa ilaha illallah. Wala benn mu mel ni dogati yàpp woo xamee ne dañ ko sànni ci biir géej. Gis nga boo jëloon dogati yàpp ba noppi nga jël ko sànni ko ci biir géej, ni muy tuutee nga xam ne doo ko gis sax, doo ko gis sax, noonu la mel de. Loolu mooy baatab law sata. Law sa mooy dogiti yàpp yi nga xam ne day nekk ci booli nit ki wala baahima yi. Ab dogitu yàpp la boo ko jëloon nga sànni ko ci biir géej gi, gis nga ni muy tuutee ba doo ko gis. Nee na nit ak jinne su fekkoon ne waaw ci kaw xayma boobu lañ jël seen cër yëpp teg ko ca de, ni nga xamee ne picc ni muy tuutee ci kaw doj rek, wala law sa bi nga xamee ne yàpp bi nga xam ne da nga ko sànni ci biir géej gi ni muy tuutee, waaw noonu lay mel ci kaw foofu de. Nee na ma gis ñeenti dex yëpp ñi ngi daw ci roon xayma ba. Nee na ba ma bëgg na ba ma bëggee dellu nag, malaaka mi na ma waaw lan moo tax duggoo? Yaa ngi xool rek xayma bi te nangoo dugg ci biir xayma bi. Nee na ma ne ko man yonent bi, ma ne ko nan lay duggee te bunt bi dañ ko xomb? Waaw, mu ne ma hubbi ko. Waaw, yonent bi ne waaw aw ma li nga xam ne moo di caabi de, kon lu ma koy hubbee ta caabi nekkul ci man. Malaaka bi na ma ah ankay sa loxo yi kat mi ngi ak caabi. Ma ne ko ana caabi ji? Mu ne ma caabi ji mooy bismillahi rahmaani rahim. Man yonent bi ma waxee bismillahi rahmaani rahim rek ba jege xomb ma, xomb bi daal di tijjee ko ca sansa. Nee na ma dugg ci biir xayma ba, ma gis fa ñeenti dex yoo xamee ne waaw ñi ngi daw ci ron ñeenti keno yi nga xam ne ñoo téye boobu la xayma de, nga xam ne ñeenti keno ñoo téye boobu la xayma de. Nee na ba ma bëggee génn ca biir xayma ba, malaaka mi na ma ndax seetantal nga xool nga li nekk ci biir? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma xoolaatal beneen yoon. Nee na ba ma xoolaate beneen yoon, ma gis ñi nga bind waaw ca ñeenti keno yi nga xam ne ñoo téye boobu la xayma de, ñi nga ci bind bismillahi rahmaani rahim. Ma gis dexu ndox ga mi ngi génne ci miim ak bismillahi ga, dexu sooga ma ngay génne ci xaawu bismillahi ga, dexu sàngara ga ma ngay génne ci miim rahmaan ga, dexu lem ga ma ngay génne ci miim rahim ga. Ma xam ne kon cosaani ñeenti dex yi yëpp, maanaam fi ñuy beekoo yëpp, waaw mi ngi beekoo ci basmala de, basmala rek. Nee na nag sun borom ne ma yow Muhammad, képp koo xam ne saw xeet ci la bokk, sa xeet ci la bokk, bu may ñaan ci tur yi, bu may woo ci tur yi, bu may tudd ci tur yi, bu may fàttaliku ci tur yi, ci xol boo xam ne bu sell la, bis bu ne muy wax bismillahi rahmaani rahim, lépp lu muy tàmbalee di ko tàmbalee ci tur yi, nee na danaa ko nandal ñeenti dex yi nga xam ne mooy ñeenti dex yi, waaw te mooy dexuk sàngara, dexu soow, dexuk lem, waaw dexuk ndox de. Nee na danaa kuy wax bismillahi rahmaani rahim rek danaa ko nandal ci ñeenti dex yi. Kon Jibril waxoon na ko fu mu jëm, muy déggu Kawsara, waaye moom yonent bi lim xamutoon rek mooy ana fan la ñuy beekoo. Waaye nag Jibril nee na ko Kawsara lañ jëm, te yonent bi xamutoon nag fan lay bay ko. Waaw, suñu borom xamal ko nag na ko maanaam mi ngi bay ko ci bismillahi rahmaani rahim, te kenn xamut nu ñuy daw ak seeni ak boo ko doon dox kenn xamut ñaati at la, ñaati junni at la daw yi nga xam ne moom la ñuy daw de. Kon kuy wax bismillahi rahmaani rahim suñu borom dan la nandal ci mboolem li nga xamee ne moo di ñeenti dex yooyu yëpp, mi ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim di daw jëm ci déggu Kawsara ba de. Nga xam ne Kawsara xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla dig ci seen njiit di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa min fadailiha bokk na ci waaw lii tegtale ngëneelu bismillahi rahmaani rahim. Wa min dalaili fadliha bokk na ci li nga xamee ne moo di tegtale ngëneelu bismillahi rahmaani rahim. Luma njël benn la nga xamee ne nasala wàccee na ko moom Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Adama, alayhi Yàlla doole nekk ci moom Adama asalaamu dolli wóolu. Waaw, fa jaala defoon na ko waaw yuksiru daan bëril tilawata ak jàngam de. Fataaba ba nangu tuub allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe alayhi ci moom Adama, wa xafarata mu jéggal ko sunu bu ay bakkaaram. Su ma rufiat gannaaw si nag ñu yëkkati ko ba doo gannaaw Adama de. Nee na bokk na ci rek bismillahi rahmaani lii tegtale ngëneelam moom la Yàlla njëkk a wàcce sunu maam ji nga xam ne mooy Abul Basar di Adama, ba nga xamee ne def na la muy def ba lekk garab gi, sunu borom wàcce leen ci suuf. Waaw, sunu borom bokk na ci lam ko sawoon gannaaw nag bam ko sayee rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin, daroon wax bismillahi rahmaani rahim. Nee nag Yàlla nangu tuubam jégal ko bakkaaram bi nga xam ne moom la defoon mook sayyidatuna Hawa ca la nga xamee ne mooy biit aljana de. Nee na gannaaw gi nag Yàlla waaw suma unsilat gannaaw si nag Yàlla wàcce waat ko ala sayyidina ci kaw sunu sang bi noohin noo alayhi Yàlla doole nekk ci moom noo moome asalaamu dolli wóolu de. Nee na fatalaha ta mu jàng ko moom noo wa huwa te moom bam koy jàng fii safinati ma ngi ci biir gaal ga, fastawa dal di yemoo moom gaal ga alal joodi ca kaw doj wa. Waaw, suma rufiat gannaaw si nag la ko Yàlla yëkkati moom bismillahi rahmaani rahim ba doo ci gannaaw noo de. Mu ne ba tey bokk na ci ngëneel bismillahi rahmaani rahim li koy tegtale, mu ne Yàlla wàccoon na ko ci noo ci jamono noo bi ko Yàlla waxee na ko defaral gaal ba ko noona bi sonnalee lool, Yàlla na ko defaral gaal. Gaal googu mu defaroon jël mboolem bahima yi góor ak jigéen mu dóor ko ci biir gaal gi ak ña ko gëm ñëpp, gaal gi di daw Asamaan si di taw du dotte ko ak ndoxam. Waaw, ba àdduna sëpp mel ni géej de. Waaw, noonam yëpp daal di lab de, ña ko gëmoon mucc ba gaal gi dem ci diyaaru Bani Bakrin ca kaw doj, daal di fa li nga xam ne moo di taxaw de. Teere foofu noonu ci dogalu suñu borom. Ne nag lam doon wax ci gaal ga moo doon bismillahi rahmaani rahim, bismillahi mujriha wa mursiha, inna rabbi laqabur rahimun. Moo taxoon suñu borom musal ko moom ñoom nekk ci gaal ga ba ndox mi lu muy bëri bëri, àdduna lu muy bëri bëri ndox, ñoom bokkuñ ci ña lab de, waaye ay noonam yëpp alaku nañ de. Mu ne nag waaw, su ma un si la gannaaw si nag gannaaw noonu ñi wàcce ko moom bismillahi rahmaani rahim ala sayyidina ci kaw sunu sang Ibrahima tuma Ibrahima alayhi Yàlla doole nekk ci moom Ibrahima asalaamu dolli wóolu. Nee na fatalaha mu jàng ko moom Ibrahima, wa huwa te moom boobu bam koy jàng moom Ibrahima fii kafati mi ngi ci biir jumtuwaayu alman janiix boo xam ne xare la de. Fa jaala daal di def alaaw Yàlla taala Yàlla muy aji kaw Ali ci kaw moom Ibrahima anaara safara wa bardan mu di aji sedd wa salaaman sedd gu ànd ko jàmm de. Mu ne Ibrahima alayhi salaam moom it wàcce woon nañ ci moom bismillahi rahmaani rahim bañ ko sànnee dugal ko ci ab jumtuwaay, takk ay tànkam, takk léppam, daal di koy dugal ci benn jumtuwaay xare sànni ko ci biir safara. Nee na mu ne bismillahi rahmaani rahim Yàlla seddal safara wa, safara wa ànd ak jàmm. Nee na bismillahi rahmaani rahim la waxoon de. Su ma rafet gannaaw si nag yëkkatiwaat nañu bismillahi rahmaani rahim ba doo ci gannaaw Ibrahima. Su ma un si la topp ñu wàccee ko ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Musa alayhi Yàlla na doole nekk ci moom Musa moomee asalaamu dolli wóolu de. Nee na fa qaxara mu daal di not Firawna wa junooduhu ak lëlëm ba mooy Firawna ña ko toppoon de bihaa ci sababu wax gi nga xam ne moom la wax bismillahi rahmaani rahim. Wa fulliqa taqotalees ko mooy taqaralees ko al bahru géej ga, waaw loxo ngir mu jàll géej ga dem de. Waaw, nee na Musa moom it ba nga xamee ne noonam bii di Firawna nga xam ne dafa jamono antoog moom sonnal na ko ba sonn, waaw bam sonn lool ba Yàlla digal ko nag mu gàddaay nag ànd ak ña ko gëm. Ba mu demee ba yegg bahru xalsoom suñu borom moo ko digal na ko waaw dóoral seer wi ci géej gi. Waaw, ba mu dóoree xeetam wi ci biir géej gi rek mu xotte ko fukki yoon ak li nga xam ne moo di ñaar fekk bani Israila fukki giir ak ñaar ñoo fa nekkoon de ci jamono yonent Yàlla Yusufa ba jamono Musa. Nee na bismillahi rahmaani rahim ba muy dóor yeer wa ci géej ga ba Yàlla xaral ko géej ga mu mën a jàll, Firawna ñëw lap moo ki ay gaayam ñëw yeddu woon Musa ñëpp dañoo lap waaw torox ci biir géej ga de ba jamono ji ñi nga ci biir géej ga. Nee na bismillahi rahmaani rahim la Musa jëfandikoo moom la wax rek dóor géej gi de. Moo tax mi ne fa qaxara not na Firawna moom Musa wa junoodoo ak lëlam ba biyaa ci wax bismillahi rahmaani rahim wa fuliqa waaw ci la xotteef waaw al bahru géej ga waaw loxo mu dal di jàll nag romb dal di romb li nga xam ne moo di géej ga Yàlla musal ko. Nee na bismillahi rahmaani rahim la waxoon de. Moo tax ko mu ne fa qaxara moom la notee Firawna wa junoodoo ak lalam ba bihaa ci bismillahi rahmaani rahim de. Waaw wa fuliqa waaw te xootale al bahru géej ga loxo ñeel ko de bu ko Yàlla xootalee géej gi bismillahi rahmaani rahim moom la wax de. Su ma rufi'at gannaaw si nag ñu yëkkati ko ba doo gannaaw Musa su ma un si la topp ñu wàccee ko ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Suleymaan alayhi Yàlla doole nekk ci moom Suleymaan assalaamu dolli wóolu. Fa ataaha dal di toppaloo ko allahu Yàlla taala moom mi aji kay loxo jëmee ci moom jamihol jinni mboolem jinni wal insi ak nit ñi wa tayri ak janaaw yi laa yaqruwa dit di ko jàng ala sayin ci dara ila ataa lurut dana ko toppaloo allahu Yàlla taala Yàlla mi aji kay loxo jëmee ko ci kookee wax ko moom bismillahi rahmaani rahim fii waxtu ca waxtoom ko waxee de. Nee na ba tey booy xool yonent bii di Suleymaan nga xam ne Yàlla da koo tàggataloon mboolem xeeti nit ñi ak jinne yi. Waaw, nee na moom Yàlla wàccoon na bismillahi rahmaani rahim ci moom de. Booy jàng sax sóoratu Namli da nga diggante meeg Balqiis wa innahu bismillahi rahmaani rahim ala taxlu alayhi waatoon muslimina leetar bam ko bindoon loo rek la ci bindoon bismillahi rahmaani rahim kon moom la noté woon Balqiis ak lu muy amaam doole de bam nangoo jébalu ci Suleymaan de. Ah, bismillahi rahmaani rahim mbootum bismillahi rahmaani rahim de. Moo tax ma ne wàcc nañ ko ci sunu sang bi nga xam ne mooy Suleymaan, Yàlla na Yàlla dolli waaw musal ko de moom Suleymaan. Nee na ba Yàlla toppaloo ko mboolem jinne yi ak nit ñëpp ñëw ànd ak Suleymaan, ndigalu Suleymaan rek la ñuy déglu de, Yàlla tàggatal ko ko. Nee na bismillahi rahmaani rahim moom Sëñ Tuubaa nee na kenn du ko jàng ci dara lu dul Yàlla dana ko toppaloo loolee ca waxtu wa de, ca waxtu wam ko jàngee de. Waaw, su ma rufiat gannaaw si nag lañ ko yëkkati moom bismillahi rahmaani rahim ba doo ci gannaaw Suleymaan su ma un si la topp ñu wàccee ko ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Iisaa te mooy Iisaa Ali Yàlla na doole nekk ci moom Iisaa asalaamu dolli musal de. Fa kaana nekkoon na bihaa ci bismillahi rahmaani rahim moom Iisaa yukrihu ci lalaan wérale al akma aji sol maxaji wala rasa wala koo xam ne dafa amee lu mel ni feebaru siti. Wa kaana nekkoon na bihaa ci bismillahi rahmaani rahim moom Iisaa yuhyi daan dundale aw almawta way deeñe de, waaye lépp bismillahi ci ndigalu Yàlla taala muy aji kawe de. Nee na ba tey gannaaw ba nga xamee ne Suleymaan woy na bismillahi rahmaani rahim wàccoon na ci jamono yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam. Nee na bu daan wéral Koo xamee ne dafa gumba, bu jëlee loxoom yu tedd rek teg ko ko, danaan bismillahi rahmaani rahim rek mu daal di wér. Ko amee ndoxum siti, lu mel ni koo xamee ne feebar boo xamee ne ci der bi lay nekk, mujj yaram mel ne lu weex tàll. Waaw, loolu mooy feebaru siti, lu bon a bon la, Yàlla na ci Yàlla musal de. Nee ne ku ko mosaane indi ci yonent Yàlla Isa, day jël loxoom ba teg ko ca fa nga xamee ne moom la dal rek, wala bu ko tegee ca yaram wa rek, feebar ba dal di wàcc ba seet wicc wicc. Nee na bismillahi rahmaani rahim la daan wax de. Waaye daan na fekk itam ku faatu, ñu indil ku faatu wala mu dem ci bàmmeel na diw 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 moomee wuyu ko. Nee na bismillahi rahmaani rahim la daan wax de. Lépp ci ndigalu Yàlla ko daan defee bu mën a wéral koo xamee ne dafa gumba wala mu yore feebaru siti wala mu faatu mu dekkel ko, lépp ci ndigalu Yàlla ci bismillahi rahmaani rahim la daan wax de. Mu ne suma rufiat, gannaaw si nag yëkkatees na ko. Waaw, bax doo gannaaw ki nga xamee ne mooy Iisaa moom bismillahi rahmaani rahim, suma unsila topp ñu wàccee ko nag ala sayidina ci daj dëpp gi sunu sang bi wa nabina te doon sunu yonente Muhammadin, turam mooy Muhammad. Sala Yàlla julli ala Yàlla taala Yàlla mi aji kawe alay ci moom wasalamatu ma dolli koolu de. Nee na bam bay ko nag ci Iisaa moom bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fa kaana nekk na loxo ñeel ko fataan di ak xubbee asiman guddi aji màgg de. Waax sama gëñ na allahu Yàlla taala Yàlla mi aji kawe ne annahu nako luy mbir tey mbir laa yu sami du tudd mukk biya ci baat boobu di bismillahi rahmaani rahim moominun genn aji gam ala say in ci dara loo xam ne tudd na ko ca ilaa boorika lu dul barkeelees na loxo ñeel ko fii ca biir tudd goog mu tudd ko de. Wala yaqra'uha te du ko jàng mukk ahadun kenn min ummati Muhammadin ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sala Yàlla na julli ala Yàlla taala Yàlla mi aji kawe alayhi ci yonent bi wasallam tum dooli kool de. Ah, wa huwa ta fekk ba mu koy tudd yatlubu ma ngay sàkku xaajatan xaajo boo xam ne da ko ñor ilaa qadaa lu dana ko faj allahu Yàlla xaajatoo xaajom ba kaayinatan ak lu man di don de maakaanat. Waaw, dana ko fajee sunu borom mu daal di nekkee noonu de. Kon bismillahi rahmaani rahim lu barkeel la de. Mu ne kon bismillahi rahmaani rahim ba tey gannaaw bañ ko jëlee ci Iisaa, ñu ngi ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na sunu borom defal ko ci fatxu gu màgg màgg. Yàlla ci boppam gëñal ci boppam ne amul kenn jullit goo xamee ne mu ngi tàmbali dara ba noppi tudd ca bismillahi rahmaani rahim lu dul Yàlla dana ko barkeela loolee ci saw bu tudd gëm ci tudd bismillahi rahmaani rahim. Amul kenn ku koy jàng moom Yàlla moo gëñ loolu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bam koy jàng mi nga am xaajo bu ko të mu jàng bismillahi rahmaani rahim lu dul Yàlla dana faj aajo ba ak nu mën di demee rek Yàlla dana ko faj mu daal di nekkee noone. Moo tax mu ne wala yaqra du ko jàng ahadun kenn min ummati Muhammadin ci xeetu Muhammad sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla mi aji ko alayhi ci Muhammad moomee wasalama te mu dolli koolu. Waaw, kenn du ko jàng ci xeetam wa huwa te moom yatlubu mi ngi sàkku xaajatan xaajo ilaa qada luru dana fajal allahu Yàlla xaajatoo xaajo ba de kaay natan mu daal di amee noone de maakaana daal di nekkee noone de. Dégg nga nam ko bëggee noonu la koy amee. Waru yee nettalees na ne xana nabi jëlee nañ ci yonent bi sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla may aji kawe alayhi ci yonent bi wasalama te mu dolli koolu. Annahu nako moom waaw xaala wax na ne inna fil jannati nekk na ci bit aljana jabalan doj woo xamee ne yuqaalu des na wax loxo ñeel doj wa jabalu rahmati doju yërmande de. Jabalu rahma rek la tudd waaye mooy doju yërmande lay tekki. Waa lay nekk na ci kaw doj woowi xasrun pale bu mag mag yuqaalu ñi ngi wax loxo ñeel pale boobu xasrul lislaam yi pale bu lislaam lañ koy tuddee de. Wa fil xasri ba tey nekk na ci biir pale boobu baytu nee bu mag mag boo xamee ne yuqaalu des na wax loxo ñeel ko moom nee boobee baytul jalal ñi ngi koy tuddee néegub Yàlla de. Walil xasri ñeel na ba tey pale ba isna xasara 12 alfa misrahin ci junne li nga xamee ne moo di misra de. Alfi misrahin junne misra de. Misra boo ko déggee mooy boo tijjee bunt bi ba mu tijjeeku muy bunt bi nu mu toll noonu, loolu mooy misra. Bu dee ci wëy nag mooy ñaari mooy bayit lañ koy wax. Bind bu ci nekk ci wëy dañ koy wax misra. Waaye buñ ne misra mooy ahadu waaw jus iyatu de mooy boo duggee ci bunt bi ñaari wàllam yi loolu la ñuy wax li nga xam ne moo di misra de. Moo tax buñ ne misra xool baabu mooy ahadu jus ayhi fataxal baaba ala misra ay mooy bunt bi kat hubbi na ñaari misra am yëpp mooy dañ ko hubbi bam xaaweeku. Mu ne nag moom lay misaal ne nekk na foofu nga xam ne walil xasri ñeel na pare boo xamee ne am na isna xasra 12 alfa misrain ak junne misra de min uskufatil baabi nekk na ci bant bi nga xamee ne moo nekk ca buntu ba ilal uxra ba ci morom ka masiratu xamsi doxub juróomi mi at xamin 100 at de te laa tuftuhu du hubbeeku mukk tilkal abwaabu yooyu le buntu ilaa qaa'ili lurut aji wax bismillahi rahmaani rahimi. Mu ne nett lañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne am na biit aljana waaw doj woo xamee ne ñu ngi koy wax jabalu rahma muy doju yërmande.
Nekk na ci kaw doj woowu ab pale boo xam ne pale bi lislaam lañ ko tuddee. Biit pale boobu ba tey am na néeg bu fa nekk ñu koy wax néegub Yàlla. Ba tey pale boobu am na 12,000 ci Misra de. Waaw, te buntu bi nga xamee ne bant bi nekk ci buntu bi ba ci morom ka, waaw, boo ko doon dox, wallahi laasim nee na doxu 500 at la de. Te nee na buntu yooyu dara mën koo ubbi lu dul ku wax bismillahi rahmaani rahim rek, boo waxee mu daal di tijjeeku de. Allahu akbar. Waaw, nee na am na 10,000 ci Misra de. Waaw, mooy booy tijjee bunt bi ba bunt bi tijjeeku ak bant bi nga xam ne booy tijji bunt bi moom ngay laal. Waaw, boo doon xool seen distance bi, kon loolu gudd na, yaatu na lool ba ci morom ka. Nee na doxu 500 at la, te nee na buntu yooyu dara mën ko tujji lu dul nga ne bismillahi rahmaani rahim. Sakoroho tudd na ko baxdul arifina, lenn ci ñi nga xam ne moo di arifin yi de. Waaw, ñoom ñëpp wax nañ ko de, ñu noonu la demee de. Ba tey mu ne faslu salis, ñetteel bi, maanaam buntu ñetteel bi, fii tafsir yi nekk na ci tafsir ko, wa kasfi baxdi asrariha, ak wuññi lenn ci ay secretam, wa sikri baxdi maxtawat, ak tuddul lenn ci li nga xam ne làqu na ko minal xawaasi ci ay jagle de. Mu ne nag fasl bii di buntu ñetteel bi mooy dañuy firi bismillahi rahmaani rahim ba noppi nag dindi lenn ci li nga xam ne moo di ay secretam, waxut yëpp de, waaye tudd lenn li nga xam ne ba tey làqu na ko ci ay jagle, kon waxut yëpp de. Mu nettali nag ne waxaan Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayrata radi Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe ah nu walis ko de, annahu nak moom qaala wax na mu Abi Hurayrata ne qaala wax na rasulullahi yonent bi Yàlla bi sala Yàlla na julli moom yonent boobu allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe Ali ci kawam wasalama tamu dolli koolu ne bismillahi rahmaani rahim hiya moom umul qur'ani mooy nday alquran wa sapol masani te mooy li nga xam ne mooy sapol masani de. Wasaalika loolu nag nga xam ne moom la wax ne mooy umul qur'aan di nday alquran moom bismillahi rahmaani wa sapol masani di nday sapol masani muy faate Yàlla ci jublu. Mu ne wasaalika loolu nag li tax mooy listimaale ngir lamboo gi nga xam ne moom la lamboo moom bismillahi rahmaani rahim ala kulliyatil maani ci mboolem maxaani allati maxaani yi nga xam ne fil qur'aan yi nekk nañ ci biir alquran. Isil xaradu ndax xemam al aslu yu cosaan li minhu ci lay bàyyeekoo al irsaadu ak jubal ila maxrifatil mabda yi jëm ci xam li nga xam ne moo di tàmbaliwaay bi wal maxaadi ak delluwaay bi wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante min daari taklifi ci kërug coono gi di aduna maxama ànd ak la nga xam ne fiyaa nekk na ci moom bismillahi rahmaani rahim mina sanaay ci tagg Yàlla wani day ak di ko woo ala kamali saati muy tegtale matuk jëmum ja waxasamati ak màggaayam nga de wa sifaati ak melokaanam yu rafet ya wa jamili naxma yi ak rafetu xéewalam ya wa jasili ala yi ak barik ay xéewalam alati xéewal ya nga xam ne taqaasarati gàttañ lu na ci di ko wax di ko nettali anu foosu bakkan yi an wasfiha walis ak melalam de wa tadaati ba tey leeree na ci bismillahi rahmaani rahim alxoqola waaw xel yëpp doona bayaane ci lu ak leeralam de mi ma bokk na ci li nga xamee ne wasala dana eggale ilal habdi waaw jëmee ko ci jëmee ci jàmm bi fii dunya ci biir àdduna gi wama ak la nga xam ne uhida digees na ko mooy xadoos na ko préparel na ko fil xuba ca mujj waayam ca aljana mi ne ni xami ci xéewal alati xéewal ya nga xamee ne laa ay nun déet bët ra at di ko gis wala usnun déet benn nopp sami'a di ko dégg wala xatarata du toq mukk ala qalbi basarin ci xolom mbindeef de. Wa ajula waaye la ci gën a màgg nag anasuru mooy xool ilaa wa ci jëm ci jëmmi sun borom ji alkarimi jëmmam ji daa ji tedd de. Nee ne jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne bismillahi rahmaani rahim mooy nday alquran. Alquran su fekkoon ne am na lu ko jur mooy bismillahi rahmaani rahim. Fatiha bu fekkee am na lu ko jur mooy bismillahi rahmaani rahim. Ngir lan bismillahi rahmaani rahim? Mboolem maxaane yi nekk ci alquran yëpp da koo lamboo de, bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne kon nag mbir mu ne boo xamee aslu bi rek, waaw, man nga ne kon yeneen xeeti maxnaa yi ci alquran yëpp dalay fekk ci de. Fatiha dalay fekk ci. Kon bay wax bismillahi rahmaani rahim yaa ngi wax mboolem xeeti maani yi nekk ci alquran, yaa ngi jàng mboolem alquran tijjee rek. Waaw, bismillahi rahmaani rahim lu ko tijjee ko loolu day wane ne boo waxee bismillahi rahmaani rahim rek mboolem maani alquran yi waaw ñi ngi ci biir de, ndax moo lay gindi nag jëm nag nga xam li nga xam ne mooy tàmbaliwaay ak delluwaay bi, waaw, ak li nekk seen diggante ci tàmbaliwaay bi ak delluwaay bi ci kër ak aduna. Moo lay jàngal lépp lu nekk ci aduna. Waaw, ànd ko bismillahi rahmaani rahim saa boo ko waxee yaa ngi tagg Yàlla, yaa ngi woo Yàlla ci matuk jëmmu ja ak màggaayuk jëmmu ja ak melokaanam, yaa ngi ko ci woo, yaa ngi koy woo ci rafetu xéewalam yi nga xamee ne moom lay xéewale ay jaamam ak xéewalam yu bari yi nga xamee ne bakkan yëpp maanaam tëna leen gàttañ lu nañ di melal xéewal yooyu nga xam ne moom la leen defal. Waaye xol yëpp itam Loo xam ne kenn mënu koo leeral sax. Waaw, xel yi sax, waaw, tëna leen de te mënuñ koo leeral de. Wala nga ne wa tada aati mooy tëna alxuqoolu xel yi doona bayaane wali seeni leeral de. Maanaam daal xel yi yëpp tëna leen ci leeral li nekk ci bismillahi rahmaani rahim de.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.